Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer, moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Di nuyu, di sargal, di gërëm yéen Sénégalais yi nga xam ne saa yu ma defee dara mu neex leen, saa yu ma defee dara ngeen partagé ko, di ci waxtaan. Waaw, tey nag dama indi ñetti sujet yu doy waar. Maanaam kenn ki mooy sëñ Ablaye Diop Khass, keneen ki mooy artiste sénégalais yi nga xam ne ñu ngi doon laaj pour ñu ubbi boîte de nuit ndax ñu mën a jouer, beneen bi di Ibra Nadio. Sujet bi ma njëkkee mooy Xaas, ndax sëñ Ablaye Diop Khass, man dama gis publicité bi ci télé bi ne moom Xaas lu mu def taf taf nga gis affaire yi. Ma jël numéro téléphone bi, ah, comme sénégalais laa te gëm naa li nga xam ne mooy sunu cosaan, ma woo Xaas. Mais saa yi ma wootee, ñu ne ma ki ngay woo mi ngi jokko keneen, négal tuuti mu jël la, mu jël la. Ma taxaw di xaar rek, man daal kenn jëluma, ba ma jékki-jékki gis Xaas ci baas bi mu lekk laax. Bu ngeen ko gisee, ngeen jottali ko sama message na ñaxtu bëgg na laa jot lool, waaye ndeke ba mu bëggee jot kii jokkoo ak yow, yaa ngi jokkoo ak Soumboulou. Yàlla na sëy bi barkeel. Ñi nga xam ne nag ñoo ci nekk di wax naan sëy bi du barkeel ak Sénégal, nañ am jikkoowu rafet, rafet njot, nañu am jikkoowu xool li nga xam ne moo rafet ci nit ñu siwal ko. Bëriwul liñ koy def, ñi koy def xaw ma ñu mu doon, mais yal na leen Yàlla soppi, ñu am lu baax, yéene ju baax ci nit ñi, di leen ko yéene. Bu loolu weesoo, artistes yi nga xam ne dañu sonal, def fi ay woyak, dem def fi créer ay syndicat, dem ne dañuy def marche ñaan président de la République na leen may ñu jouer. Dama ni bu leen ñu fontoo yéen, avant corona ña cay feesal bëriwuñu, ñun xam nañ leen, ñëpp xam nañ leen, jarul ñu tudd tur di maye buzz. Fii dangay gis ku tëgg soirée, ku dul ay mbokkam du ñu ñëw. Bu la ñu sonal, ñun xamante nañu, on se connaît, muy fii di Europe di foofu Sénégal, ña fay toj xam nañ ko. Waaye di tànqal nit ñi, non, bi corona bi ñëwee ba tey ñun dund ñu, dañoo bëgg ngeen ubbi. Léegi nag président de la République ubbi na, Aly Ngouille ubbi na, fexe leen ba na fees. Ku ci fees lewul nag, ñu ngi ñaan Aly Ngouille Ndiaye, ngir Yàlla, yóbbul say policier nga demaat tëjaat ndànk boîte boobu, ndax dañuy tànqal rek pour rien, di ñu sonal. Non, dañ bëgg mu ubbi, dañ bëgg mu ubbi. Bu ubbee du ngeen fa def dara, du am nit. Tamit yenn yi tamit am métier dafa baax, wuti leen métier, wuti leen métier. Parce que yenn soirée yi naan damaa bëgg tëgg soirée, damaa bëgg am buzz, di sonal nit ñi ak wax ju bari, fekk na boo tëggee kenn du fa ñëw ku dul say mbokk. Way xam waay merde. Bu loolu weesoo, ki nga xam ne mooy Ibra Nadio. Ibra, déjà man sa tur bi, macha Allah, Ibra bi nice, Cheikh Fall, mais Naajo bi, Ibra, boo ko mënoon changer, conseil bu may joxe pour waa Subatel, ndax Naajo moom c'est pas trop vendeur ci li ma yaakaar. Et puis sa clip bi, macha Allah, moom mbaay bi mi ngi toj àddina, mais nag xamal ni ñëpp dañ koy avance ba fi naan man maay rakki moom mbaay, kenn dégluwul début bi. Da ngay duggaat studio nga jéem koo rafetal, nga wàññi affaire bi, indi ko ba foofu. Mais xamal ni bu fekkee da nga jàpp ni yaa ngi toj, xamal ni li nga woy waa Parcelle noonu kenn dégg ko, ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax. Man nag may baatu askan wi, donc dama lay egge conseil bi. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne mooy murit yi dem ci màggal gi, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñu ñibbisi ci jàmm, ah, fekk si ñu ci jàmm, ndeysaan. Après ñu dem Tiwaawan, incha Allah. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku diine la, dëkku kaf ak ree dans le respect. Suñu vidéo ngi nii, laajuñu kenn partage, dañuy délire rek di partager suñuy moment ak yéen. Bëgg suñu réew lool, respecté suñuy waajur, respecté ñi nga xam ne ñooy waajuru jàmbur. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di ñaanal murid yi encore une fois, Yàlla na leen defal màggal gu ñu nangu. Jaa ngeen jëf, seen doomu day fi jaaroon ñaxtu. Jaajëfa te.